Jaajëfal te di leen wax ne bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyiko, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.
Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tubaab bi ne jaan ji rek ñoo dul daje, seules les montagnes ne se rencontrent pas. Ne leen ko waxati na dëgg, ndax lu ni mel la ñu gis ci réew mi ci élection législative yi ñu jëm. Ubbi L'Observateur, journal groupe Futurs Médias bi mi ngi ñuy wax ne ñi fara ci opposition bi ñoo ngi nas ak di noot ci ngir di taxawal ay alliance ci seen biir jëm ci wote député yi ñëw. Waa Parti socialiste joxante nañu loxo ak kii di Amadou Ba ngir ñu taxawal ab alliance, te du ñoom rek, ndax waa kër Macky Sall yi di waa APR ñoom it joxante nañu loxo ak waa kër Abdoulaye Wade yi di waa Parti démocratique Sénégal, te ñoo ngi waxit ay waxtaan yu am jamono ji ci diggante APR, Parti démocratique Sénégal ak parti Rewmi bu Idrissa Seck. Enquête dina kay nañu gaañi ñoo ngi njëkkante alliance yi. APR ak parti Rewmi ak Parti démocratique Sénégal ñoo ngi nasaka nocce ngir dajale njabootug libéral gi ci wote législatif yi di ñëw. Sud Quotidien ñu ci tëgg ay alliance ci la politiciens yi toll. Parti démocratique Sénégal ak APR joxante nañu loxo. Amadou Ba fexe na moom it ba lijjanti ab ànd diggam ak waa Parti socialiste, teg ci di lijjanti ni mu ci boolee Khalifa Sall. Le Quotidien bind ne géopolitique bi tàmbali naa jax te wote député yi yegseegul. Amadou Ba fexe na ba am lu toll ci 30 parti politique yu fari ci gauche bi yu ko jox bopp. Ci weneen wàll it yëg nañu ne waa APR ak waa Parti démocratique Sénégal fas nañu yéene ànd ngir samp seenub alliance. Bés bi Le Jour di ñu xamal ci xët mu njëkk ne Parti démocratique sénégalais dellu na ci opposition bi ba ànd ji ak waa APR ngir ñu àndandoo ci wote député yi ñu jëm. Ci jamono jooju, coalition Parti socialiste, Amadou Ba ak Khalifa Sall, yéenekaay bi nee nañu mi ngi xeeñ bu baax a baax. Journal Le Mandat di ñu xibaar ne coalition mi ngi waaj a juddu ci diggante Parti démocratique Sénégal ak APR. Coalition bi juddu te aw yoonu faatu di coalition Diomaye Président. Ousmane Sonko sédd nopp yóbbal ak parti yi demoon fekki Pastef ci boobu coalition. Nee na leen soxla wuñ leen ci wote législatif yi. Partem bi mu di Pastef rek doy na ko. Soleil national di ñu dëggalal xibaar bi ci xët mu njëkk, mu di alliance yi sosu ndànk ndànk ci opposition bi. Waa Pastef ñoom fas yéene demel ak seen cëggal guy. Nee nañu duñ ci ànd kenn, ñoom rek kay dem. Sonko mi ko dogal mbaadu matt baaraamam wiccax. Lii Quotidien nañu en tout cas li mu def risque bu rëy la. Pari risqué de Sonko la ko yéenekaay bi tuddee. Boole cekki di ñu wax ne Ousmane Sonko ak ni mu doxalee dafa mel ni kuy remettre en cause majorité bi ñu àndaloon ba tax ñu gañoon élection yi ak 54%. Assane Samb di analyste politique ni ñu ci xët mu njëkk lii Quotidien, Ousmane Sonko ak li mu def nuru na ay wor, mu di trahison jëmi ci li taxoon a jóg coalition bi, te bu Pastef xoolee ba ñàkk woote député yi na ko leer ne daanaka ñàkk na pouvoir bi. Source A xëy di ñu wax li xew ci réunion bi Ousmane Sonko woote woon ba séddoo fa yóbbal ak ñi àndoon ak ñoom ci coalition Diomaye Président. Journal L'Info nañu allié yi woon ci coalition Diomaye Président am na ñenn ci ñoom ñu Sonko yëngal seeni xol ba tax ñu tàmbalee génn ca coalition ba. Le Public nañu Charles Émile Ciss génn na ci coalition ba. Maître Moussa Diop moom it mi ngi hésité di xel yaar ci ndax dafay dem am ndax dafay toog. Alliance beneen bu ñu gis ci réew mi mi ngi ci journalisé ko. Kii di Khalifa Ababacar Sall, Déthié Fall ak Serigne Moustapha Sy, journalisé ko nee nañu ñoo ngi waaj lu rëy. Keneen kuy waaj lu rëy ci élection législative yi ñu jëm, Source A nee nañu mooy Souleymane Ndiaye, borom S2D. Yéenekaay bi nañu ginnaaw bi mu xam ne ne candidat lay doon ci élection législative yi war a am 17 novembre, ànd naa ki ñoñam ba ñu taxawal coalition bu ñu tuddee Manko Liggéeyal Sénégal, ba leeral programme bi ñu indi ngir liggéeyal ci Sénégal. Journal Tribune nañu ca Fatick it am na mbër mu ñu fa ngemb ngir mu bokk ci élection législative yi, muy Oumy Fall Diouf, présidente association Nanox Sénégal. Ay jigéen yu nekk ca Fatick ñu naan leen les femmes transformatrices ñoo ko na jugal. Toogaay amatul, ñoo ko samp ngir mu bokk ci législative yi ba mu mën a doonub député ci assemblée bii di ñëw, ndax nee nañu dañoo am yaakaar ci moom. Moom Oumy Fall Diouf, ay kàddoom ci xët mu njëkk journal Tribune, mu fay xam le ne chômage ak misère gu tar gi am ci réew mi, loolu rek a tax gone yi réew mi di jóg di fëx di mbëkk gaali loo coy dem bitim réew. Libération nañu Barça wala Barsax, am na gaal gu ñu ne Mbuur la déparé woon bu yàgg ba léegi kenn xamul fan la gaal ga nekk. Gaal ga teer na démb ca Yoff, waaye amul kenn ku ca newoon ba gaal gay teer. Xottu gaalu kese la ñu gis. Am na it geneen gaal gu bëggoon a dem, gendarme yi ñoo ko dogalee ca Mbéy. Xottu gaalu kese gi ñu gis démb ca Yoff, Tribune nee nañu lu jege 200 migrant la yeboon ba muy dem, waaye ba gaal gay feeñ gisuñu ca kenn.
Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ne bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyiko, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.